شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames 28 ci muharram, muy weeru tamxarit, di weer yu njëkk ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru juillet ci atum 2025. 28 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. 28 ci weeru nekk dees ca yeggale ab sëy, dees ca tukki. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci seytaane mi nga dàq ci sa yërmande. Allahumma inni a'udhu bika min ash-shaytaani rajim. Allahumma inni a'udhu bika min ash-shaytaani rajim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ragalal ñaanu ku ñu tooñ, ndax digganteem ak Yàlla sunu boroom kiiraay doxu ci. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ittaqi daawata almaslum fa innahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Rawahu albuxaari wa Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom na tàbbi 5h36, 5 waxtu yi tegal 36. Tisbaar 13h41, 1 waxtu tegal 41. Tàkkusaan 16h41, 4 waxtu yi tegal 41. Timis 19h39, 7 waxtu yi tegal 39. Gee 20h50, 8 waxtu yi tegal 50 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h51, 6 waxtu yu tegal 51, di so 19h35, 7 waxtu yu tegal 35. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
من جفاني بما
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.